Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 20 fan ci Rabiu Saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru novembre ci atum 2023. 20 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim ba rafet la, kon tey ci dibeer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibeer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow sama Boroom, Yàlla nag ma leeralal sama dënn te jàppandal samay mbir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waxtu wu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja, benn tànkam dañu ko ciy bindal ay tuyaaba, beneen ba ca des ñu ko ciy faral ay ñaawteef. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xiini yaxruju axadukum min manzili ila masjidi fa rijlun tuktabu xasana wal uxra tamxu sayi'a. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoon dana tàbbi 5h47, 5 waxtu yu tegal 47 simili, tisbaar 13h17, benn waxtu bu tegal 17 simili, tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, gee 19h51, 7 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h02, 7 waxtu yu tegal 2 simili, di so 18h36, 6 waxtu yu tegal 31 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.